Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullah. Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di baalu àq ñëpp, di ñaanal jàmm ñëpp ñuy teewlu suñu seen bi. Ñu ngi leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di gërëm ñi nga xamante ne ñuy abonné suñu chaîne bi te di partage vidéo yi, di ñaanal képp ku nga xamante ne abonné gul nga woy di abonné suñu chaîne bi, ndax day gën a yaatal xam-xam. Tey ñu indi leen njëriñ lu am solo, rawatina ci jamono juñ toll nii nga xam ni dafa doy waar, jamono ji dafa doy waar. Waaye ak lu mën a xew rek, dangeen jóg ci seen bopp, ndax nit dafa war a jóg ci seen bopp. Bàyyi sa bopp mooy xeeb sa bopp. Nit ak temps bi lu mën a am, danga war di jóg sa bopp, ndax jóg dem sëriñ yombul. Waaye moo tax ñu leen indil chaîne bi pour ngeen di mën a jëriñu ci chaîne bi. Lépp lu leen fi dugal may na leen ci njëriñ, ci ndigal gu wér, ñu ko def addi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay wax ni jamono ji dafa doy waar. Waaw, ak lu mën a xew rek, ngeen jug seen bopp moo gën. Tey nag dañ lay indil secret boo xamante ni képp ku liggéey jàpp wala cat wala demee noonu, wala képp koo xamante ni daf la yéene yéene gu bon, moo xam lu mu mën a doon, boo ko defee dina dellu ci kawam. Même su fekkoon sa yaram liggéey da koy dindi, ak lépp lu waaye yéene dina dellu ci kawam. Amul sikk, secret bu wóor la. Comme ni ngeen ko gisee nii rek, mu ngi nii, leer na naññ. Ku ko mën a bind naka jéem bind ko, ku ko mënul mu seet ku ko jege te mën ko bind, mu bind ko. Ku bu yooyu yëpp nag jàppandawut, bu ñu woowee seen numéro den ko ci jàppale, incha allahu taala. Mu ngi nii, Faatiha la baada kulli aaya, maanaam ginnaaw aaya bu nekk ngeen bind alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijin fa jaalahum ka hasfin makun. Ginnaaw aaya bu si nekk rek def leen loolu. Bu ko noppee, Fatiha juróom-ñaari aaya la, waaye boo defee ginnaaw aaya bu ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil ba mu jeex, dangay am juróom-ñaari alam tara kayfa ak benn Fatiha. Bu saar bi jeexee, nga yokk ci beneen alam tara kayfa, comme ni ngeen ko gisee. Gis nga, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, fii la benn aaya bi yam. Ngeen indi alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al kaydahum fii tadlil ba mu jeex. Gis nga, kaasfin maakuulin la jeexee. Ngeen indi alam arrahmaani rahim, ni leer na nañ. Ngeen indi alam tara kayfa faala rabbuka. Ginnaaw aaya bu si nekk rek ci Fatiha, indil alam tara kayfa faala rabbuka ba mu jeex. Bu Fatiha bi jeexee, ngeen dolli beneen alam tara kayfa. Gis ngeen, Fatiha bi fii la jeexee, xayril maxdubi alayhim wala dallin, amin. Ngeen indi alam tara kayfa. Bu Fatiha bi jeexee, ngeen dolli ci beneen alam tara kayfa faala rabbuka. Gis ngeen ko, mu nekk neuf alam tara kayfa, astaghfirullah, huit. Bu si alam tara bu mujj nag, miimaat yu ne ngeen ubbi. Alam tara am na miim. Bu xoolee miim yaa ngi nii: un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Neuf miim la, waaye miim yu bu si nekk dangay am tabaaraka yooyu dugal. Am na neuf tabaaraka yu nekk si alquranul karim. Boo xoolee fii alam tara, miim gu njëkk bi danga si dugal tabaarakallahu rabbul alamin. Nga continuer, fii yëpp amul miim. Kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al, miim bi nga ubbi ko def si fa tabaarakallahu rabbul alamin alam yaj'al kaydahum fi tadlilin, miim gi nga ubbiwaat ko def ci tabaaraka allazi nazala al furqaan ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Gis nga, nga continuer fi tadlilin wa arsala alayhim Alayhim bi mim bi nga bind si tabaaraka lazi inshaa jaala laka xayran min zalik jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa yaj'al laka xusura. Nga continuer tayran abaabila tarmihim, moom it mim bi nga bind fi tabaaraka lazi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha sirajan wa xamran munira. Beneen mim bi nga def si fa tabaarakallahu rabbul alamin. Continuer bi hijaaratin, nga def si wa tabaaraka lazi lahu mulku samawati wal ard wa ma baynahuma wa indahu ilmu saati wa ilayhi turjaun. Wa ja'alahum bi hum bi am na mim, nga bind si tabaaraka asmu rabbika zil jalaali wal ikram. Mim bu mujj bi nag tabaaraka lazi bi yadil mulk, boo xoolee moo nekk suratu mulk commencement. Bokk mi ma noppee nga ut neuf xeeru xonq. Gis ngeen ko, muy nii xeeru xonq yi ama bëri na si dëkk bi. Nga xool ko, gis nga 2, 4, 6, 8 ba muy 9. Mbokk mi, nga def ko càngat, sangoo ko, insha allahu rabbi lu mu fekkoon si yow, moo xam liggéey la wala cat yu demee noonu yëpp, dana ko dindi. Te itam lépp lu la waaye yéene woon dana dellu si kawam lu amul benn sikki, insha allahu taala. Ñu ngi leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi te di partage vidéo yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.